La ilaha illallah.
Awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala alqaili: inna min albayaani la sihra wa inna min alshihri la xikma. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu Borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, moom mi yeyoo sant te sant boppam njëkk kenn di ko sant, di ko sant ci mbooleem marata bi, di ko sant ci xéewale bi nga xam ne laa tuaddu wala tuxsa. Waaye nag xéewal yooyu bokk na yi ci gën a màgg, mooy xéewal ak lislaam ak xéewal ak Cheikhul Xadim. Ñu ngi ko ci sant cant gu wér, waaye di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jataay boobee pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañu àjjana. Julli googu nag, Yàlla na law ba àgg ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam ak ku leen topp ci rafetal ba bis penc. Ginnaaw loolu, ñuy nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muccuk suñ Borom ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla nekk ci yéen ak ci ñun. Di am mbégte lool ci teew ci ëtt bii nga xam ne ëttub xam-xam la, di beral cant waa Matlabul Hajaat. Dañoo sàkk woon nag ci nun ñu waxtaane waykatu murid yi, jël ci Sëriñ Musaa Ka comme échantillon. Way nag, xam ngeen ne lu fi yàgg la, lu fi yàgg la lool. Lislaam fi la ko fekk, waaye bi mu agsee rek, lislaam dafa jël way la ca baaxoon mu jël ko, la ca baaxutoon mu sànni ko. Am na sax ay jamono ci biir lislaam, xeex bi ni mu tare woon ci yëkkati jaasi ak ngànnaay ak fett di xeex, noonu la xeex bi tare woon ci wàllu way. Yëfër yi am seeni waykat di ŋàññi lislaam, yonent bi am ñu koy way di ko défendre. Kenn ku ne xam ne Xasan Ibnu Sabit, nga xam ne àggoon na ci yonent bi naan ko: "Uxju wa ruuxul quds ma'aka", yu ayidu ko, del défendre, del répliquer, del delloo yëfër yi seen way yooyu, te xam ne Jibril mi nga ànd ak yow di la dëgëral. Nga xam ne kon ci biir islam xam nañ fa ay waykat yu bari ci jamono yonent bi: Naabixa, Kaxbu, Xasaan. Seen ginnaaw tamit ay waykat yu bari ñëw ba ni ñu agsee ci Seexul Xadim, nga xam ne dafa ñëw yeesalaat lislaam. Lépp luñ génn woon ci lislaam tam bokk ci, mu dugal ko ci. Lépp luñ dugaloon ci lislaam te bokk ci, mu génn ko ci. Moom itam mu def liggéey bu am solo ci way, ci tagg sunu Boroom, kañ ko, ñaan ko, tagg yonent bi, julli ci moom, def ci waar wu rëy. Noone tamit yoonu murit sosu, ay waykat yu ràññeeku yu fés ñoom itam feeñ ci biir yoon wi. Waaye waykatu murit yi, boo dee jàngat seen way, la ca gën a ràññeeku mooy tagg Sëñ Tuubaa ak tasaare ay xarbaaxam ak karaamaam ak ay jaar-jaaram ak ay jikkoom ak ay qualitéem. Boo dee xool waykatu murit yi, da nga leen di xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy way ci arab képp. Xaajub ñaareel bi, ñiy way ci olof képp. Xaajub ñetteel bi, ñu boole way ci arab Way ci olof. Bu dee ñi nga xam ne ci arab rek lañ doon way, naari gànnaar yi ñi ci doon taalibe Sëñ Tuubaa, rawatina ñu bokkoon ci waa Daymaan, kenn ku ne gis na seeni way yi ñu def ci arab jëmale ko ci Sëñ Tuubaa, nga xam ne lim bu bare bare la. Boo dee xool diwaanu Soxraayul Murtaniina, da nga fa fekk lim bu baree bare ñoo xam ne ni ay taalibe Sëñ Tuubaa la, def ci moom ay way. Bu dee nit ñu ñuul ñi nag, mën nga caa limaale Cheikh Ibrahima Diop Almasari, waykat bu yéeme boobu nga xam ne tagg na Sëñ Tuubaa ci mboolem géej yi, géeju way yépp tagg na ci, gi baxru yi ñuy waaye yépp tagg na ci Sëñ Tuubaa. Boo demee ci xasidaam gi tàmbalee maali li Baxdaada sawxun laa wala faasin walakin bi ruxyaa Jolof xat bixtu anfaasi, nga xam ne boobu Sëñ Tuubaa mi ngi Ceyeen Jolof, muy war a ne amul cofeel ci dem Baxdaad, am na ku fa tëdd, amul cofeel ci dem Faas, am na ku fa tëdd, waaye nooyem gi ak dundam gi jaay na ko ci gis Jolof ngir Sëñ Tuubaa ma fa nekk. Bokk na ci xasidaam googu nga xam ne da cee répété wu, da cee baamu ay baatu ajuus, te baat bu ne ak moroom ja bokkul li ñuy firi. Ma ngay wax ci biir naan: fa man darrahu yawman ajuusun wa jaahu ajuusun xawaa ma yastai bi ajuusi xasxatin. Nga xam ne ñetti ajuus yooyu bu ci ne bokkul lu ñuy firi. Fa amma ajuusun xifta lus bi ajuusatin wa kun saa ajuusin tunqa kulla ajuusin. Ñeenti ajuus te bu ci ne bokkut ak moroom ji li muy firi. Ba àgg ci naan: fa maa fi ajuusin aw ajuusun nasirukumu wa kullu ajuusin xindakum ka ajuusi arnabi. Nga xam ne waykat bu yéeme woon la. Xoolal xasidaam jëm tàmbalee: salaamun bi ikraamin yu ayidu bil xubbi min alhabdi Ibrahima Jóob ilal xutbi. Bokk na ci ñooñu waykat yooyu nga xam ne ci arab lañ doon way, sëñ Mbàkke Busa, sëriñ Asan Busa, sëriñ Mahamadul Buso bi, sëriñ Mawlaay Busa. Bokk na ci waykat yooyu nga xam ne ci arab rek lañ doon way, waykat wu mag wa Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, nga xam ne xoolal xasidaam gu neex gi: yaa xawmu xawmi maxi xawmoo maxi saakini Paxa Jaw laa siyama mustaxiinu jaddahu yara jaw. Nga xam ne moom itam li ëpp ci buxuur yi way na ci Sëñ Tuubaa. Bokk na ci ñoom Cheikh Muxtaar Ibrahim ibnu Ibrahima al Njomani yu, bokk na ci Muxtaar ibnu Ibrahim ibnu Ahmad ibnu Muxtaar. Bokk na ci ñooñu sëñ Muxtaar Bintaloo, nga xam ne moo defar téere bi ñuy wax Tashilul Matalib fi tawassuli bi saadaati ahlil maxaaribi, ak ku ñu wax Mouhamad Tamidu ak Alhaaji Ahmad Ndiaye Mabey, Hamid ibnu Ousmane al Fuutiyu, ak li ëpp nag ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Mouhamadoul Bachir, Cheikh Mahamadul Amin, Cheikh Abdoul Ahad ak ñu bare bare, nga xam ne dañ daan way ci arab ay way yu neex, yu yéeme, yu fasaa. Xoolal sëñ Basiru, mas naa toog rek xelam dem ci waa Badar rek, mu sadd ay bay di neex: hum humu wa kafa anna rijaala humu tawaxadat fiir dal mawla humu humu. Kon benn xaaj bu njëkk bi mi ngi noonu. Beneen xaaj bi nag mooy ñiy tagg ci wolof. Bokk na ci ñoom sëñ Mor Jaara Mbay, sëñ Mor Kayre, sëñ Mbay Jaxate, sëriñ Musaa Ka. Waaye am na ñu dañoo boole nag way ci arab, way ci olof. Ñooñu sëñ Mbay Jaxate ci la bokk, sëñ Musaa Ka ci la bokk, te dana gën a leer. Ñoom ñii nag kenn ku ci ne am nga sa méthode, sa usloob ci tagg. Am na ñoo xam ne seen tagg ci éducation rek la jëm, ci yaraate, ñenn ñi ci taarix, ñenn ñi ci nettali ay jaloore sëñ bi. Waaye day mel ne kenn ku ne fa nga am xususiya, fa sa liggéey jëm. Sëñ Moussa Ka dafa ñëw doon seen synthèse, kenn ku ne wàlla ga nga fare woon mu jëf ca loola. Waaye waykatu murit yépp Boo dee xool thème bi seen way jëm, génnul tàgg, marsiya, kañ Sëriñ Tuubaa, défendre ko, aar ko, ku ŋàññi Sëriñ Tuubaa ñu jug défendre ko. Bokk na ci seen mawdu way taarixu yonent yi ak waliw yu ak boroom xam-xam yi ak siira yonent bi ak siira ay saxaabaam ak siira Cheikhul Xadim, ay jaar-jaaram ba ci ay maamam ak i baayam ak i doomam ak ñim bokkal ñépp ak mbooleem yoonu murit, ak tawasul ak ndénkaane ak laabire ak soññee. Kon ba tey bokkaat na ñoom waykatu murit yi seen mawduwaat mooy waaraate, fàttali ak sant nag ci mbooleem xeetu sant yi ak ñaan. Sëriñ Tuubaa way da daan jeexital ci moom, te loolu da ko doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi way da daan yëngal yëg-yëgam, naka noonu mboolem yonent yi, mboolem siddiqiin yi, way da leen daan yëngal. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Kaxabu way na ko ci xasida baanat soda fa xalbil yawma matbulun mutayyamun isruha lam yafat makbulu, di way yonent bi ba àgg ci bayit woo xam ne nii yonent bi dafa jóg taxaw simmi mantom jox ko. Kon am na lu way daan def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax Kaxbu moomu bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañu way di ŋàññi yonent bi ba yonent bi waxoon ñu tuur seen dara, nga xam ne motoon nañu 15. Nga xam ne kon loolu lañ ciy dégge mooy kon waykat ndeke bu jëmee ci lu baax am na influence, waaye bu jëmee ci safaan ba am na influence. Xoolal Sëñ Tuubaa, benn naaru gànnaar dafa jàkkaarloo moom di ko tagg naan: laa tuxjibul asbaaba anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha min taaha yarda isa jarratil umuru musallima alaman bi anna ilahahu ajraha. Jàkkaarloo Sëñ Tuubaa wax ko bayit yooyu, Sëñ Tuubaa teg ci ne: al aana madaxanaa, kii kat tagg nañu. Kon way da daan jeexital ci Sëñ Tuubaa. Xoolal sëñ Ibrahima Diop almasari yu xasidaam gi mu tàmbalee: salaamun ala bil miski yusri wa bil asali ila faiq al aqraani fi l ilmi wal amali ila ibni habibillahi ahmad man bihi bi kulli maqaamin naabihi yudrabul masal fatan mislahu baxda sahabati lam yakun wa ma mislu xasaanul madahi min hasalin fatan in xakamta annahu fardu xasrihi fa anta isan yaa saa'ibi xaakimun adal. Muy ware ne ginnaaw saxaaba yi gisuñu ku mel ne Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa cam la soo xam ni waaye loo xam nit ko loo xam nit koo xam ne ni la bu fekkee da ngaa wax ne mooy càppaa cëli jamonoom, yow kat ku maanu nga, ku xereñ nga. Ba xasida gi jeex, 20 bayit la ak ñeent, mi ngi jeexe ci ayaa sayxu hada maadihun laka lam yurid siwal fawsa fi daarayni wal qurba xaysu xal. Sëñ Tuubaa daa jël aw bayit tontu ko ko ne ko: jasaakal lati sabal xataaya bila ajalin bi jaahil lati xattal xataaya bila xajalin. Li ma bëgg a wane foofu rek mooy way daana def influence ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa sax mos naa wax sëñ Bay Jaxate ne ko li nga ma wax, ku ko waxoon ku xamul dara mu wuti dara jox la. Kon loolu yëpp dafay tegtale ne way am na jeexital. Sëñ Musaa Ka nag taalif yi mu daa def mi ngi ko tàmbale woon ci kanamu Sëriñ Tuubaa, ndax li mu njëkk a way bi mu ko dégtalee, ginnaaw bi mu ko xëccee ñaari yoon ngir natt ko, Da koo xëcc taf ko ci dënnam ab diir, ne ko na xam moos dees na la dimbali, waaye jaloore ginnaaw borom. Bu boobaa nanga ko def wolof, ndax day am bu ëllëgee ñu ñëw bëgg maa xam, bu boobaa fa sama tur àgg saw tur dana fa yegg. Bi mu taalifee xasida gi tàmbalee ma wax la jikkoy murid saadix, turam ba ab tënk la ndax ngay saabix. Sëñ bi da ko woo wax ak moom lii. Wax ak moom lool nii la ko sëriñ Moussa bindee ci arab. Wa ana uxbirukum hadihi al abyat bi anni jalastu fi bayti fi njaarim wa daani Cheikhul Xadim radiyallahu anhu al baaqi al xadim, falama salamtu alayhi xaali ya Moussa inni uallimuka bi anna Allaha xalaqa al insana wa amara bima fi hadihi wa naha ma fi hadihi al xaatima. Nga xam ne yaakaar naa ñu ëpp ci nit ñi xam nañ loolu. Nga xam ne dafa rëdd aw rëdd ca penku ba, mu ne fa la ndigalu Yàlla yi nekk, ci sowu ba fa la tere Yàlla yi nekk. Nit ki nag bu defee ndigalu Yàlla yi, sun borom xëccal ko mbooleem mayu nit ñi. Su jëfee nag, bu jëfee ndigalu sun borom yi, sun borom xëccal ko mbooleem may yi. Bu jëfee safaan ba, lépp lu mu ragal sun borom xëccal ko loolu. Li may wax sax sëñ Moussa Ka gën na ko leeral, wane ne moom ay wayam mi ngi ko def ci kanamu sëñ bi, te da caa am ndigal, te sëñ bi moo ko ci jox ndigal. Ma wax la wax ju Cheikh Bamba mujj a wax keroog ba muy bawoo fa Jurbel maa tax. Soo ko gëmul nga dem laaji ko Mbàkke Juuf, moo ma ko wax keroog dama daanu fi suuf. Moo tax li may way baatinam moo ma ko may, budul ko nag Cheikh Bamba kon du ma ko way. Keroog la Cheikh Bamba tijji taax ma tàbbi ci biir ne Mbàkke Juuf waxatuma, yow Mbàkke Juuf seeral ne dootuma wax, Moussa Ka moo fi deeti way moo deeti wax. Sajaratun ak buqaatun mubaaraka ca laa ko laaf de kon manaa Moussa Ka. Moussa kalaamullaahi mooy baatin ba, Moussa Ka mooy saahir sa ngir xolam ba. Keroog la Bàmba tëj baraag ba ne meles wuyu ju boroomam, fadlullaahi mooy galas. Kon sëñ Moussa Ka ci kanamu sëñ bi la doon waaye ak ci ndigalam. Waaye sëñ Moussa Ka ay wayam mbindam buñ ko dee jàngat di ko xool mën nañ cee gën a lii. Thème yi mu way bokk na ci tagg, tagg yu bare bare, waaye tagg yooyu mën nga koo xaaj ñaari xaaj. Benn bi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ci des tagg Sëriñ Tuubaa ak waa këram. Bu dee tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ cee joxe exemple ci xasidaam gi nga xam ne xaafiyatoom ba Yaasin la. Moo tàmbalee ayaa suudaanu jug leen déglu Musaa mu tagg fi Moustapha ma ñu tuddee Yaasin, ba àgg ci ku xam bay way nga far way gën gi yonen, ndegam xam-xam ba leer na ba sar ci Yaasin. Sëriñ Tuubaa ne man sama géer gi may way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin. Sëriñ Tuubaa ne kuy taalif nga taalif ci sahaaba ya ak wali yi mbaa ca Yaasin. Ku way te woyoo ci yonen mbaa ci waayam, xaraf ya nga way da ngeen ko layoo fa Yaasin. Te yonen def ne waa juma tagg aw way ne warlul naa ko xàjjana fawu Yaasin.